Dafa am lobby boo xam ne ñoo gën a bon franc-maçon yi, gën a bon illuminati yi, gën a bon wubi yi, waaye gën a bon ñi nga xam ne ñooy kulunaay, te ñu ngi ci biir Pastef di woote naka ñoom ay patriote lan, alors que ñoom ay bukki yi sàngoo deru bëy lan.
Te nag lenn laay waxaat nitu Pastef, nitu Pastef dafa yomb yóbbaale, parce que am na ñoo xam ne dañuy laxasu si ñun bis bu ne ñu wax lu rafet si ñun te bokkuñu ci ñun. Ña nga gete benn poñ bu ndaw rek ñu jaar foofu nag bëgg a yàq lu bari. Nit bu la bëgg wóolu la, jàpp ni ku jub nga, jàpp ni ku bëgg réew mi nga, bu amee lu mu gis lu dul yoon sax am na nu mu la koy waxee. Même bu koy def ci internet nag am na nu mu koy defee. Nañu dellu si ca la ñu nekkoon. Lu jar a wax Pastef dina ko wax, jaarale ko ci canaux yi mu ko war a waxee. Bu dee nag ñàkk kóolute moo fi am, loolu autre chose la. Mais fii rek jàpp ngeen ni wóolu ngeen ñu, dama bëgg ngeen dellu si. Lañu Sénégalais yi xaaree bëri na, mission bi diis na.
Lobby boobu seen yitte xam ngeen lan la? Mooy wàcce ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, wàccee ko carrément, mais mënuñoo jot ci moom. Ñu ne pour ñu mën a jot ci Ousmane Sonko foog ñu wàcce ki nga xam ne mooy président assemblée nationale di El Malick Ndiaye. Déglu leen ma de sama gaay, ndax fii ak El Malick Ndiaye mi ngi nekk président assemblée nationale, liñ bëgg ci Ousmane Sonko duñ ko am. Gaay ne nan la ñuy def? Ñu ne dañuy taxawal benn lobby, benn kuréel gu dëgër këcc pour jàmmaarloo ak moom, wàcce ko définitivement, dem ci ndeyu mbi gi di Ousmane Sonko. Loolu nag pour mu am naka lañ koy defee? Day am ay bukki yoo xam ne dañu sàngoo deru bëy ne ay patriote lan, Pastef la ñu bokk, alors que c'est faux, dara du ci dëgg. El Malick Ndiaye taxaw na fii mu wax leen ko ay mois ci ginnaaw, mu ne leen bis bu ñu demee ba ci kanam di ngeen gis ay nit yoo xam ne yaakaaroon ngeen ne ci projet bi la ñu bokk, yaakaaroon ngeen ne ñu gëm projet bi leen, alors que bokkuñu ci te gëmuñu ko. Te loolu mu ngi feeñ ndànk-ndànk chaque jour, mais gars yi dañuy fàtte. Moo tax ñi ngi sant bu baax Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara jërëjëf. Fadilou Keita respect grand bi.
Bu waxee ne dañuy séddoo ay sukaru koor, loolu moom man maa ko weddi.
Sukaru koor amul.
Amul. Wallahi la Barke Xaadim Rasool.
Ah bon? Amul enveloppe ak yu ni mel comme ni mu daan demee.
Dama ne la Diallo, bis bi ñu nekkee assemblée nationale ak tey, sukaru koor gii jàll bu dee am na paquetu tàndarma la. Paquetu tàndarma yii nga xam ne 10 000 francs xaw ma lay jar, loolu la. Te dañu li ñu wax nañ moo ñu ko jox sax mooy asa nu mu xaw ma nu mu tuddati Arabie Saoudite ñoo ñu ko jox, ñu séddale ko député yi.
Ah d'accord, ñoo leen ko jox si weeru koor.
Man loola jox nañ ma ko ma jël. Bu dee weesu na loolu, amul benn dërëm bu jógee ci assemblée nationale ma sa dugg ci samay loxo wala ma yëg ko wala ma gis ku ko am.
El Malick nitu projet bi la. El Malick kenn gënu ko comprendre projet bi, te yaakaaruma ñiy wax ñoo ko gën a dëggu du tout. Maa ngi ñaan ñu tey bu baax a baax a baax, parce que El Malick ci boppam mën naa wax te dencul làmmiñam, te boroom xam-xam la. El Malick oyoful oyof boo xamante ne dina jël loo xamante ne projet bi da koy dàq, projet bi bugg ko, moom muy taxaw di ko def. Li ma ci xam bu ko nit ci xamoon nañ tey bu baax a baax a baax a baax.
Loo ci xam lu mel nan?
Parce que am na lu ma ci xam mais bugguma ci.
Lu mel nan?
Bari na.
Wax ci.
Non, xam naa ci lu bari parce que damay dégganteeg le président El Malick. Li may ñaan mooy ni ci nañ tey may dal tuuti, El Malick dina génn moom ci boppam su waree leeral leeral lépp mu leer. Mais man xam naa ni on l'accuse à tort, li ñu koy waxal yépp du dëgg, man loolu xam naa ko.
Mais qui a été factuel hein.
Man kay lu leer laa la dama ne man. Dama ne li ñu koy waxal du dëgg te dina génn leeral lépp incha allah. Te su waxee ba pare ñu bëri ñu doon wax dañ xam ne dañoo juum, nañ tey bu baax ci li nga xamante ne ñu ngi koy dégg ak ñu ngi koy mën a yëkkati di ko teg si ndoddam.
Ok.
Et puis il faut respecter les gens en fait. C'est-à-dire que El Malick du nitu caaxaan quoi. El Malick il est très sérieux.
Réel góor dëgg mooy yow. Tey da ngeen def ñaari sorties yoo xam ne dafa am solo, dinaa leen ko tegal ci fin vidéo bi pour gars yi ngeen xam kan mooy kan. Mooy alerte nag képp kuy patriote, maa ngi leen di alerte.
Di leen wax ne képp ku bañ li nga xam ne moo leen daloon ci femme bi nu faloon ba Ousmane Sonko génnee, wax ji nii na nga ci demee xel mu sell, demee ci sa mind, doxe ci sa brain, parce que yàgg-yàgg gaynde gi dina génn, yàgg-yàgg El Malick dina génn tontu, parce que ay gor lan te duñ toog ay nit di toog ci ay plateau di salteel seen ay der. Te bés bu loolu amee, Yàlla xam na ne yuuxu dina jub fu ngeen ko foogewul. Gars yi di ngeen xam kan mooy kan bés bu masque yi rotee. Li gën a bon ci life mooy nit ki nga xam ne da nga jonkoon ci duus naan duus bi dafa xeeñ te yow yaa ngi faj say aajo. Loolu moo dal yenn gars yi may gis fii ñuy balballu di ngand ngand lu jaay nekk ay guerrier lan, gars yi naan ay xeexkat lan, alors que mosuñu xeex. Da ngeen di jaawale nit kuy xeex ak nit kuy xataraayu. Bu ma fi kenn tegal naan ma caay dafa bëgg Ousmane Sonko, Ousmane Sonko daf ko jaraloon bakkanam. Non non, bakkanam moo ko jaraloon bakkanam, parce que dafa pare woon pour dund, pare pour dund aljana. Keroog dafa am lu ma leen wax, mooy leen El Malick Ndiaye amul lum réeroo ak Ousmane Sonko, te loolu mooy li nekk. Mooy leen mbir mu nekk lam ca def rek na ci Ousmane Sonko taxawee ci laa ca taxawee. Gars yi xam nañ kan mooy kan. Mbir mi day demee nekk rek benn feeñal digital Lamine Daaru ñëw jox ay billet Màkka ñi nga xam ne ñooy waa feeñal digital, ne ko séddaleel ma billet yi. Lamine Diarra jox ñëpp ba agsi ci Bamba Niass jox ko benn. Bamba Niass na ko sawaay man bëgguma benn, ñaar laa bëgg parce que dama bëgg a ànd ak sama soxna ma dem Màkka. Lamine Diarra na ko non non loolu, yaay Fatima na ko non non loolu du fi am, benn rek nga mën a am, comme mënoo def loolu nag xaaral ba déwén. Bamba am lu mu ko jàppal si xolam mais wanu ko ko. Gars yi xam nañ kan mooy kan de. Def leen attention bu baax a baax. Bu kii sangoo deru bëy, masque yi day wadd par force. Gars yi dañuy xam kan mooy kan. Ñi fi doon xantewoo ay doomu nday Sonko, Ousmane Sonko daf leen jaral seen bakkan. Te loolu nekkul loo xam ne danga ci war a nekk di xalaat ba sa bopp bi toj. Déedéet, lu terre à terre la, mu ngi nii ngay gis. Gars yi fi nekkoon naan Ousmane Sonko sama doomu nday la, fu mu dee dama fay dee, damay teg sama bakkan ngir moom. Alors que c'est faux, tegoon woon seen bakkan ngir Ousmane Sonko, waaye dañoo tegoon seen bakkan ngir seen bakkan pour mën a am liggéey bu baax, pour mën a am xaalis, pour mën a dund àjjana. Te jaayoon woon loolu Sénégalais yi dañ doon woon nekk ñoom dañu bëgg Sénégal, dañu bëgg Afrique. Moo tax ba ma ko gisee mu dem ci benn réewu Afrique, gars yi nar ko fa rey, dama ne li Sénégalais yi xawul moom la ñee xam. Te ci kanam tuuti masque yëpp day rot. Bés bu Ousmane Sonko génnee di ngeen xam kan ñooy kan. Jàmbaar, yow ak sa lobby, yow ak sa ngandam taalibe, parce que fan yi ci ginnaaw taalibe yi ndaw yi ñoo génnoon, mais tey nag cité nga ki nga xam ne mooy taalibe bu mag bi ak ndelam bu rëy. Yéen ñëpp ci pot te du ngeen chiit, toju leen fenn. Ci kanam tuuti Sénégal yi dinañ xam yéen yéenay ñan. Te man li ma gëm mooy yàgg-yàgg da ngeen di taxaw di opposé wu ak pouvoir bi fu nekk. Te du ngeen mës a am ndam ci Ousmane Sonko, waaye du ngeen mës a am ndam ci El Malick Ndiaye mi ngeen bëgg a rendi. Ni ngeen taxawee temm pour rendi ko définitivement, yàqal ko biir Assemblée nationale, génne ko fa, samp fa ki ngeen fay tamp koo xamante ni ci biir APR la bokkoon. Loolu du mës a am, te man maa leen ko wax, wallaahi lancim du mës a am, te du ngeen ci mës a am ndam. Seen sëriñ boobu ngeen yaakaar ba tey jii muy bind naka diw sama taalibe la, mooy taalibe bu mag bi, mooy bàyyi booy yi doon wax yépp, moom du tus te amul benn wilaaya. Man maa leen ko wax, képp koo gis mu bañ Ousmane Sonko lu toll ni tarfatal ayni, amul benn wilaaya ci digganteem ak Yàlla sunu borom. Fii gars yi Yàlla yépp yi dem ci pays Yàlla yi xam nañ kan mooy Ousmane Sonko. Am na yoo xam ne duñ ci àgg, mais ci kanam tuuti di ngeen xam kan mooy kan. Ndax sa bopp nag mënul weesu nga jonkoon ci douche bi di def li ngay def te naan douche bi dafa xeeñ. Assemblée nationale dañ fay séddale xaalis di ko pasar pasaree. Assemblée nationale ci koor gi dañ fi doon joxe ay xaalis, ay suukaru koor. Ay nit yu nekk ay député biir Assemblée nationale taxaw weddi la publiquement, te loolu mooy li am, ndax ñoom ñëpp loolu lañ wax. Nee nañ ay keesu tàndarma lan fa joxe ci koor gi paase. Xaalis ba nga naan dañ koy séddale. Cheikh Bara Ndiaye indi ci ay leeral yu leer naññ. Cheikh Bara jërëjëf waay, Yàlla nga fi yàgg. Mu ne événement bi bi muy jub si tabaski bi dafa am loo xam ne Président assemblée daf koy génne ne ku bëgg mën nañ la ci lebal, waaye nag da ngay fay. Naka ngay fayee? Dañ koy daggaat ci sa salaire. Ba ne sax Cheikh Omar Bamba Diop jël na ci. Loolu mooy pasar pasaree xaalis. Wala yow oto yi nga xam ne dañ koy jënd 50 millions moo la metti, te oto yi ñun suñu njariñ la, ñun sénégalais yi. Sa waaye ñu naroon di leen jox 900 000, 900 000 yu dul jeex, yoo xam ne fii ak ñun ñu fiy jógale, te ñun pare nañ pour toog fi 50 ans. El Malick ne loolu du fi amee, damay jënd oto yi 50 millions mu nekk moomeelu Assemblée nationale. Ba yéen bu ngeen fi jógee sax, ñi fiy ñëwaat dañuy jël oto yooyu utiliser waat ko. Loolu moo leen tax di siisu. Nga ne yaay yow tey yaay taxaw fii ak sa ndel bu rëy di am looy expliquer. Fen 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 ba doyal. Mais Fadilou Keita jaar fa weddi ko, Cheikh Bara Ndiaye jaar fa weddi ko. Jàmbaar, taalibe yi ndaw yi fu nu mënee fen, bu taalibe bu mag bi ñëwee ba sëriñ bi ne taalibe bu mag baa ngi nii mooy sama taalibe, boo mënul fen ñu laaj la ko. Kon nii rek nga mën a mel. Te bis bu Ousmane génnee wala bis bu El Malick Ndiaye génnee, gars yi dinañ xam yow yaay kan. Gëmuñu la parce que gëmoo sa bopp. Kañ nga gëj a wax ngir Sénégal? Ana ñi nga daan àndal? Ana Fatima Mbengue? Ana Ben Talib? Ana Hannibal Djim? Booy yëpp la bàyyi parce que xam na ne doo nit ku dëggu. Dem ci li nga xam ne mooy dëggu, mooy procès wu Pastef, ànd ak Ousmane Sonko, see ci moom, dee ci moom. Nga nekk fii di am loo ñuy tegal. Li nga bëgg nag, yow ak sa lobby yooyu noonu, yow ak say groupe, yow ak sa taalibe yu ndaw yooyu di wej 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 chaque jour live ba 4 heures du matin, du ngeen ko mës a am. El Malick Ndiaye duñ xoolee kenn di ko sacrifier, du bopp xaru kenn. Kii du ngeen ko lekk say boo ngeen noppalu, wala bu ngeen ko lekkee seen fii lay yem, yéen ñëppay dee. Ni ngeen paree pour sacrifier El Malick Ndiaye, pare pour rendi ko définitivement, pare pour yàq àddinaam, jële ko Assemblée nationale teg fa ki ngeen bëgg ngir daaneel Ousmane Sonko jot ci moom. Taxaw nan taxawaay bu ko gën a dëgër ngir jaamaarloo ak yéen, te lu ngeen ci bañul bañuñu ko ci. Dallu El Malick Ndiaye moo leen gën, wallaahi lazim. Mbaxana El Malick Ndiaye moo leen gën. Du ngeen siit, du ngeen dara ci biir Sénégal di fontoo nit yi, di gëmloo ne que ay nitu wilaaya ngeen, ay nitu dëggu ngeen. Tollu leen fii, xamu leen sax lu ngeen reere. Subaa nag ñu ñëwaat indiwaat leen yeneen révélation yu gën a dóob yi. Ginnaaw suba ñu ñëwaat, ginnaawaati suba ñu ne génn ba Cisco bu foog yéen sénégalais xam yéen yéenay ñan.